Muridu mooy ki nga xam ne mooy tur wi, lum namm mooy suñ borom. Mu bëgg nag yow mi nga xam ne iraadatu boobu yaa ko fas yéene lamboo muy jëm ci suñ borom, melokaan yi nga xam ne moom nga war a takkoo mu dimbale la, niital la yoon wi lay jëmale ci suñ borom. Sëñ Tuubaa leeral ci mu wax ne wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Koo xam ne fob na mbiram jox ko ku jëm ci Yàlla, nee na bu mën naa day womat loxoom ba yeggale ko ci suñu borom. Ka jëm ci Yàlla nag nga bëgg a jëm ci Yàlla, yow yoon woowu nga sóobu da ngay seet koo xam ne yoon foofa la jëm te xam yoon wa. Sëñ Tuubaa nee na wutal ku mel noonu, soo jokkoo ci moom def ko ab sëriñ, fob sab tum jox ko te mooy yat wa, moom dana la yóbbu ba ci suñu borom. Ku def safaan ba nag, safaan ba fekk la ci. Safaan ba nag mooy ñi sëñ Mamor doon tudd léegi, yëgguñ ba noppi di galwaaye murid yi. Kon murid bu ne war naa am ak ràññee ci xam sëñ Tuubaa mooy kan. Du yomb xam sax, waaye kemtalaay loo ci mën a niitoo ngir mën a jëm ci suñu borom. Sëriñ bi leeral na ba tàyyi. Sëñ Moussa mi nga xam ne mooy leeral mbindum sëñ Tuubaa dafa wax ne ku gindikoo mën a gindiw nit, ku gindikuwul du gindi kenn, ku gumbay gindi doo awi ngir. Waaw, mu ne waajoo xam ne dafa gindi ko xam li sëñ borom wax, xam fi muy teg tànkam ci siraatal mustaqima, mu ne kooku moo mën a womat nit ba yeggale ko ci Yàlla. Mu ne ku koo xam ne nag dafa bàyyi kooka dem jàpp ci koo xam ne gumba la, nee na du awi ngir. Ngir mooy yoonu siraatal mustaqima wi jëmale nit ci Yàlla. Nee na ku topp gumba doo ci dem. Mu ne moo tax man Moussa ma naan la ngëbal mbër mbaa nga ngëb ku ca ngëb, koo ngëb bu wér bu ñu koy yóbbaale yóbbu la far. Waaw, jàppal ca sëriñ ba, àggoo ca sëriñ ba nga gis ko jàpp ca sëriñ ba nga jàpp ca moom, boo ne ko dann nee na bu yegg nga yegg yow it. Kon nañ jéem a xàmmee ñi nga xam ne ñoo jëm ci Yàlla ak sëriñ bi, ñu jëm leen a topp. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu mën a dimbale. Fi ñu toll nag, soppiku jamono ji ak melokaan wi yépp dañ koy delloo ñun ci suñu bopp, waaye buñ ko xool ci keneen. Murid yi ci boppam muy taalibe yi, Yàlla ak sëñ Tuubaa rek moo leen tax a jóg, bëgg nañ ko lool, wér na ci ñoom. Foo wootee liggéey ñu jóg, fu joxe jote ñu joxe, di jur di tuddee, di fab seeni doom di joxe ñu yóbbu ca daara ya di tarbiya. Kooku ku ko def wàccu na ak yow. Kon Yàlla ak sëñ bi rek lañ bëgg, fu ñu ko gis ña nga fa. Kon kay su amee loo xam ne ma ngay des, yow sëriñ bi nga xam ne yaay womate, bu amee lu des ak su néew, xoolal sa bopp ba xam ndax yow tegu nga ci yoon wa wala déet. Sallallahu alayhi wa sallam nag mi ñuy xamal dafa wax ne xulil xaqu walaw ala nafsika, waxal dëgg, su dëgg gi jaaroon ci sa baay waxal, su jaaree ci sa yaay waxal, su jaaree ci sa sëriñ waxal, ku mën a jaarit waxal liy dëgg rek, la nga ca doon daal tooñ ko ca nangu ko. Waaw, kon lañ ca doon ñun nañ ko nangu. Sëñ Tuubaa nee na wa xaysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxaf ko min xawfika kullu ahad. Nee na soo ragalee Yàlla mii kenn, lu Yàlla bindati rek la lay ragal. Kon su bukki yebee waxambaane ca doxin wala, waaye waxtu waxee ne bii la mag ña nekkoon ña nga ca, suñ ca nekkee rek ñëpp topp ñu. Sëñ Saliou Mbacke mu ne bi leen sëñ Tuubaa sante tarbiya dafa wax ne Yàlla day mbër moo xam ne soo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow, nga waaxu jëm ci moom mu tatafu la. Mu ne su la téyee nag day wax waa ko ak waa suuf, toppal leen ma sama jaam bi, àdduna sax ci lay bokk. Mu ne su boobaa loo bëgg dana ñëw, loo bëggul dana ñëw, la nga bëgg nga jariñoo ko, la nga bëggul nga jox ko ña ko bëgg. Sëñ Saliou wax mu ne sëñ Tuubaa leen ko wax, daal di wax ne lu ngeen di wut nag na ngeen ko wute ci Yàlla moo ca gën a gaaw. Loolu la ca teg, lu ngeen di wut na ngeen ko wute ci Yàlla moo ca gën a gaaw. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo doon jàngale sëñ Tuubaa te leeraloon ca korite gu mujj ga ne koo xam ne sooy wax ñëpp di la dégg, ñëpp di la déglu, na nga xam ne mursal nga ca ña ngay waxal. Mu ne yàllante woon nag nga xam ko bay wax lu leen jariñ ci seen mbirum àddina ak ci seen mbirum alaxira. Boobu boppam la ñuy joxoñ. Kooku moo yoroon murid yi ci bëggam, ci pasteefam, ci bëggam sëñ Tuubaa.
Ak nu ko Yàlla defoon. Dafa wax ne sëñ Tuubaa nee nañu na ngeen fob alxuraan def ko muy seenum ñag. Daal di wax ne na ngeen fob alxuraan def ko muy seen kër la wax. Na ngeen fob alxuraan def ko muy seen kër, fob sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko seenum ñag. Mu ne ku taxaw ci bitti ñag ba ku mu nag ak lu mu nee na bu leen ko wuyu, saytaane la. Kon li wuuteeg li nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa wan jaarale lañu fa lu ne rek nañ ko moytu ñun, loola du suñu wàll. Joxñe gi mu daan joxñe sëñ bi it wax na ci lu am solo, dane murit buy dox ci kaw suuf, murit buy dox ci kaw suuf kum neex ngay sëriñam, murit buy dox ci kaw suuf mu ne kum neex ngay sëriñam, waaye mu ne murit buñ tëral ci ak jaat ku ko ne am nga benn sëriñ budul sëñ Tuubaa, nee na bu jógoon du fab aw yat, jaasi lay fab. Waaw, la ci wax sa wax ji gën a yéeme mooy ba ci man mii gën a bon la wax. Kon daawul wane boppam, sëñ Tuubaa rek la daa wane. Kon sëriñ bu mu mën a doon it la la war yow mooy taalibe bu ñëwee ci woon leen Yàlla. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Jëmm ji nga xam ne nag moo ñu fi dajale tey muy Cheikh Moussa Ka, mu liggéey ci lislaam, liggéey ci yoonu murit, liggéey boo xam ne liggéey bu rëy rëy la, wan nit ñi, gindi leen, wane Sëriñ Tuubaa ba noppi nëbb boppam. Moom nag ngir xam ko ci askan danañ ci fàttali tuuti ngir ñi xamul, ndax bari na ñoo xam ne léeg-léeg nga dégg ci diwaankat yi wala kuy nettali waxee noo xam ne xëy na ci xëram la, waaye bokkewul ak na am. Moo tax ñu bëgg cee leeral tuuti ci gàttal. Moom Sëriñ Ousmane Ka mooy waajuram, ñu gën koo xamee ci Ngañ Awa Ka. Waajuram bu jigéen soxna Afsatu Sekk, waajuram di soxna Astu Mbàkke moom maam Abdu Mbàkke moom maam Maram. Geneen wet gi ci des da ngay wax ne Sëriñ Moussa Ka soxna Afsatu Sekk, soxna Afsatu Sekk sax sëriñ Ahmadou Sekk Tafsir, soxna Saynabu Mbàkke Maaram. Kon fii la defee lépp, mbokkam Sëriñ Tuubaa la. Maam Maaram caat ma mooy Maam Balla Aïssa Mbàkke, Maam Balla Aysa, Maam Mor Anta Sali, Sëriñ Tuubaa. Kon mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn maam. Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa Mbàkke, Maam Mor Maam Maaram, Maam Balla Aïssa Mbàkke, Maam Mor Anta Sali, Sëriñ Tuubaa. Maam Maaram Mbàkke, Maam Abdou Mbàkke, soxna Astu Mbàkke, Afsatu Sekk, Sëriñ Moussa. Maam Maaram Mbàkke, soxna Saynabu Mbàkke, Sëriñ Ahmadou Sekk Tafsir, soxna Afsatu Ka, soxna Afsatu Sekk, Sëriñ Moussa Ka. Kon ñaari wàll yépp mooy bàyyi yaay ak yaay bàyyi. Kon ñaari wàll yépp dafay dellu ci Sëriñ Touba. Waaye juróom wu góor woowu di Sëriñ Ousmane Ka, mu nekkoon boroom xam-xam bu mag a mag, dëkk fii ci Ndiliki. Ndiliki ni dëkk yi baaxoo di def bu waxtu buur ya ak xare ya daf daan tax dëkk yi da daa gent. Waaye gentam bu mujj Sëriñ Ousmane Ka waajuru Sëriñ Moussa moo ko dekkalaat, defar kër ya, defar tool ya, dëkkaloo si ñëpp, bokk yëpp dellu siwaat. Mu newoon boroom xam-xam bu mag a mag, fóore yu rëy yoo xam ne ñi ngi dëkk ci réew mi, jànge foofee ci Sëriñ Ousmane Ka moomu di waajuru Sëriñ Moussa Ka. Ñu mën caa lim Alaaji Abdou Cissé jaamal, di boroom xam-xam bu mag, nga xam ne kër gam nekk ba nëga ni xam-xam nga fay jolli, nit ñi dafa sàkku ci xam-xam. Kooku sëñ Ousmane Ka ba waajuru Sëñ Moussa jàngal na ko.
Jàngal na it Alaaji Malick Si, jàng na ci daaray waajuru sëriñ Moussa Ka muy sëñ Ousmane Ka. Jàng na fa it ku ñuy wax Alaaji Dramé te sanc dëkk bu ñuy wax Ahlulaay. Kooku it boroom xam-xam bu mag la woon, waajuru sëñ Moussa moo ko jàngal. Naka noonu sëriñ Mamar Yaasin Dem di waajuru sëñ Ahmadou Dem Njaareem tam jàngal ñu bari ci doomi sëñ Tuubaa yi, waajuram waajuru sëriñ Moussa sëñ Ousmane Ka moo ko jàngal. Loolu kon soo déggatee yow mi dégg kàddu yi nga dégg ci kuy diiwaan wala kuy waxtaan mu waxtaan ba ne sëñ Moussa Ka lii la, su génnee lii ñu la leeral ci aw askan, wax ja des na aslëf. Kon ñu gindi ñi nga xam ne jotuñoo xam, ñu bëgg leen a xamal loolu ci wet googu. Moom fi mu juddoo daaray xam-xam la ak alquranul karim. Ay maam, ay waajuram ak i maamam juróom-ñaar mbaa lu ko ëpp da nga koy wàññi, ñépp fii lañ cosaanoo. Dëkk bi mu dëkk muy Ndiliki moo fi jiitu Mbàkke Bawal, te Mbàkke Bawal sanc nañ ko lu yàgg yàgg doog a sanc dëkk yi ko wër ba dëkk bi ñu sëñ bi mu ko sancee. Kon dëkk bu yàgg-yàgg la, ñu fi yàgg la. Bi Maam Maaram ñëwee di jaale si sëñ Moxtaar Jay la Ka ci ñi ko dalal la bokk fii taataan ko. Kon booba ñu ngi fi di fi tasaare lislaam, taali jàngu yi bérex, xam-xam bi jolli. Kon kooku foofu ëtt boobu ci la sëriñ Moussa feeñe. Mu ne man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba cay jamonoom, te loolu wóor na buur ba. Xam-xam ba ak dëddoom nga ak maandoom nga nekkul ci kenn, moo rawoon maasam nga la wax. Jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii. Man mii di wax ak yéen sama baay moo ma jàngal. Kon boo déggee keneen ku lay wax na la mel ni ku jóge woon feneen ci beneen nu mu tuddati doo ko ñëw ci kër Sëñ Tuubaa, déedéet, dafa dëkk kër Sëñ Tuubaa, cosaanoo fi, yeewoo fi, jànge fi, defe fi lépp. Waajuram di borom xam-xam, kooku mooy sëñ Moussa. Te loolu bu fekkee ne olof dafa ñàkk settantal, waaye soo amoon settantal yow mën a xam. Ñaar ngay jël, ñaari tegtal. Benn bi mooy xam-xam gi, xam-xamu sëñ Moussa ci luxal arabiya muy waxi arab, mu leer na ne borom mu jàng ngi noonu. Dalay wax buy woy da ngay gis satru bi muy xab bi mu def ko arab, xab woo ca des nekk olof, wala nekk olof bi nekk arab, te maanaa yi day dëppoo ànd. Waaw, wi olof wi di firi wow arab wi. Kon loolu ku jàngul mënu ko, kon borom xam-xam la, xëyul xëy rek di wax. Ñaareel ba beneen ba ci des mooy ni mu déggee olof. Déggi ni olof woowu gisaguñu ñun ci taarix, xamuñ ko ci koo xam ne ñëw nga ci làkku jàmbur, ña ko nàmp nga gën leen koo dégg ba def ci luñ ci mënut. Loolu mënuñ koo dégg. Lañ mën a xam daal mooy nga doon jàmbaar ca làkk wa, doon ca jàmbaar, waaye ña ko nàmp ñoom dañ la cay raw. Kon soo déggee moom mu déggee ni mu déggee olof, nga xam ne soo doon wax da ngay wax ne moo gën a dégg olof ci réew mi, wala ci ñi gën a dégg olof ci réew mi la, jekkoo ko nu ne war na laa leer ne kooku da koo nàmp, nàmp nga mu ko nàmp moo waral moo mën koo waxee noonu. Kooku it jërutoon ngay laaj kenn. Boo xoolalee sa bopp rek da nga gis ni mu jekkoo waxi wolof ak làkk wi ak baat ya, luxa ya ak maanaa ya ak na mu ko mën a tëggee, loolu kenn ku jox ci aw làkk mënewu ko noonu. Kon da ko nàmp moo tax. Loolu tegtal la ci. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafa mat a ràññee, mat a xam. Da ngay dégg keneen sax léeg-léeg nga wax ni sax mu dem ba naan la lii ak lii, te fekk li nga ko wax mooy li wér. Waaw, mbir daf cay am solo bala nga caa wax nga xam ca dara. Waaw, waaye jëmm jooju it wàllu mbind mi wàllu boppam la, waaye wàllu Topp sëñ Touba, teg nangul ko, teg ko fa ko suñu borom teg. Loolee daf ko def jébbalu ci moom, muritu ko, muritoo Jolof, ànd ak moom ñëw njaareem, ànd ak moom ba sëñ Touba gërëm ko, dencal ko. Sëñ Modou Kabir daanaa ko dégg mooy wax na ma ne sëñ Moussa moo ne ma sëñ Touba moo ma jox sa ndey nga juddu mu tudde la boppam Mouhamadou. Kooku sama baay moo ko wax. Kon foofu la ko sëñ Touba dencale. Kon ku yàgg taxaw ak sëñ Touba la jox ko dox mu dem sëñ ci. Mbind mi muy bindal sëñ Touba nag dafa nekk lu ko ñor, nekkit ak pay ci sëñ Touba ci ni mu def yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba séddale at mi 12 weer, mu wax ne salaatu sitta bi marxi sitta taatihi barta ma atisaay. 6 weer yi damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, 6 yi ci des dama koy tagg. Loolu sëñ Touba wax. Ku def loolu nag lépp la lu toll noonu faaw ñu faye la. Kon loolu tax sëñ Touba ñu faye ko sëñ Moussa. Sëñ Moussa wax ne buur Yàlla mës la yónni yónneen buy waxe lu dul ca làmmiñu ñami woo lay waxe. Ba Yàlla yónnent bu mës a yónni rek, xeet wa mu ko yónni làkk wa ñuy làkk ca lay wàcc téere ba. Mu ne yow soo ko gëmul jàngal wa ma arsalna ba ca lisaani qawmihi mokkal naa. Man dama mokkal alxuraan man Moussa. Waaw, demal ca alxuraan ci laa lay delloo, ndax man lu ma lay wax dama koy wutal cëslaay. Dama lay wax ne sallallahu alayhi wa sallam suñu borom a ko wax, fii la ko wax ci alxuraan, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xadis bi nii la tëddee, wala ma ne la sëñ Tuubaa ko wax, bayit waa ngi nii. Man noonu lay waxee. Moo tax kon soo ko gëmul jàngal wa ma arsalna ba ca lisaani qawmihi mokkal naa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Loolu suñ borom a ko wax. Mu ne Seex Bàmba lim rëy rëy may wolof la, njool Màkka lay tagg te moom arab la. Moo tax mu tagg ko ca arab yam nàmp, ma nit ma tagg daam wolof yim samp. Waaw, sëñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li yonent bi doon arab moo tax mu bind xasida yi ci arab. Man nag sëñ Tuubaa lay tagg, wolof yim samp ci laa koy taggee. Moo tax man mu bind ay wolofal. Li tax mu di wolof li gaa yi jàngul ne mën na maa way ci arab lu dëngul la wax. Waaw, li tax muy wolof te waroon di yaaram damaa nar gaa yi jàngul xam boroomam. Kon ñi may waxal gannaaw ba faw su ma ko waxoon ci arab dañ koy firi ñoom ñu doog koo xam, naa ko wax far ci olof. Arab balaa mën a jariñ ñu firi ko. Ku bëgg a peese war a xam luy barigo. Bala ngaa mën a jariñoo arab yi faw nga firi ko ci olof. Loolu tax ma waaye loolu man. Buur Yàlla moo bindoon arab, bind wolof, tàggale làmmiñ yépp, Yàlla moo ko def. Loolu su jëfi suñu borom la. Kon làkk wi solo sama nga ci xam-xam bi nga xam ne moom nga ci indi. Mbindam mi mu bind, léeg-léeg nga dégg sax koo xam ne day wax ci réew mi ne way yi ñi fi way bari na. Am na ku ma ci mas a dégg mu ne sëñ Moussa laay def deuxième, waaye loolu ñàkk xam rek la. Ndax sëñ Moussa ay wolofalam junni lay doon, mbaa 3000, mbaa ñaar, wala 500, wala 6, wala 100 ba ca gën a gàtt. Yoonu murid nag ba mu daj laa wax, nañ ko xool, amu ci kenn ku bind ci wayi wolof asakaay li sëñ Moussa Ka bind, amut. Kooku taxaddi la, taxaddi mooy défier. Waaw, ku ko xam rek na ma wax, kenn du ko wax. Waaw, li sëñ Moussa bind ci wolof, bind ko ci téere, amul kenn ku ko bind ci yoonu murid ba mu daj. Te lépp sëñ Tuubaa la jëm ak yoonu murid, xamle ak lislaam ak jikko yu rafet, ay dénkaane, leeral, waare, xuppe, nan lañu war a jàppe sëñ Tuubaa, ab jullit nan la war a mel, jikko yi rafet yi muy tedd ngay jikko, loolu la ci xamle. Waaye bi boo noppee ci yoonu murid, damay wax ne Sénégal ba mu daj amul kenn koo xam ne li sëñ Moussa bind ci ay téere taalif ko ci olof def nga asakaam, amul. Sénégal ba mu daj laa wax. Bayit yi sëriñ Saliou Ka mi nga xam ne da ko doon dajale, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk leeram fa mu ne, ndax liggéey na ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne sàmm ndono li moo tax mu def ko ba ku ci mën a jariñoo te ëllëg war ko caa sant.
Def na ci liggéey bu mag a mag. Loolu ñu sant ko ci bu baax a baax. Bayit yi yim bind wàññi nañ ci 100 000 bayit. Waaw, ci liñ ci mën a jël nii rek wàññi 100 000 bayit. Nañ ma wax kan moo ko bind ci Sénégal ba mu daj. Waaw, gannaaw sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moom xam nga mooy moo def lépp. Waaye su noppee laa wax kilifa gu mën a doon ak fu mën a ne, kan moo bind 100 000 bayit? Man gisuma te ëpp na loolu, waaye dama laa wax li ñu wàññi. 100 000 bayit wàññi nañ ko ci. Te ba ci nit ñu weex ñi, ni ñuy fonke ku bind, am na foofu bu fa àggee ci lañ koy nattale ci ña gën a kawe. Su ma doon lim tur yi xam naa leen, xam ca mbind ya ay taalifkat la ñuy doon ci ak réew yi ñu dëkk ak fañ leen teg ñoom. Waaye nag ab diwaan sax matu ko lañ bind lépp. Am ko bind 100 000 bay dëkk ci sa biir, dëkk ci biir réew mi, bind ko ci làkku réew mi, jëggaaniwul, làkku réew mi la jëfandikoo, bind ci mbind ma xasida yi kenn xamut mu toll, lépp am bu njariñ ak yiw lépp. Lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële wala ci hadiis mbaa ci daam laa toxale. Ñetti barab yi laa koy jële: alxuraanul karim, aaya alxuraan, yow jàngaloo mën loo firi def loo tafsir, ma firi la ko ba mu jege la. Xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngaloo arab, ma firi la ko. Waxi sëñ Tuubaa arab lañ ko bind, ma firi la ko. Yii la sëñ Tuubaa sëñ Musaa di waxtaane. Muy liggéey bu rëy boo xam ne témoignage yi sëriñ Saaliwu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha, ñu daan ko wooyee sëriñ Saaliwu ambassadeur, ku bëggoon sëñ Moussa la. Li ko waral nag dafa nekkoon adib, bindkat la woon te xam bari xam-xam lool, ba noppi nag doonoon murid sadix, ku bëggoon sëñ Tuubaa la. Sëñ Bass Poroxaan ku bëgg sëñ Moussa moom it, mu ne ma bàyyi xaali moo taxmis moo ko daan jàng, may ñëw ci moom mu di ma ko leeralal. Mu ne sëñ Saliou ambassadeur suñ dajee daf naan ma waaw nga ne nu ko Seex Moussa waxeeti. Nee ma ne ko tërëw tërëw wala fag bopp yaaram ak wax yi yépp yem, lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Mu ne loolu doy na sëkk, ba it woowu rek bu ko sëñ Moussa bi noonu doy na. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Sëñ Saliou wax loolu ne su ne ko xanaa xamoo ne sëñ Moussa Ka boroomu xarnu la, borom jamono la. Waaye sëñ Tuubaa li mu def ci njool Màkka dafa liggéey ba dafa rëy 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 ba mujj ñu faye ko sëñ Moussa moomu. Dañ ko fayee, waaw, dañ ko far dugal ci biir sëñ Moussa mu far leeral mbiram. Waaye borom xarnu la, borom mbiram boppam la, ku yor mbiram boppam la, loolu la ko wax. Am na lu mu ci teg sax loo xam ne waxi rajo mooy tax du ma bëgg di wax yooyu, waaye sëñ sa teg na ca lu kii lu daal di wax nag daal ne ni ngay gis ni daf fi ne bu ñu demee ba ëllëg ba mu yàgg lool yoonu murid sëñ Moussa la ñuy tudd. Waaw, njëlbeen gi nag dana des, xamaguñ ko, waaye suñ demee ba ëllëg moom rek la ñuy tudd. Lu tax mooy li ci des lépp ay nettali la. Nettali mën nga caa yokk, mën nga caa wàññi ak kilifa gu ñu koy nettali. Waaye mu ne bind mi mu bind, mbind moo sax. Su demee ba mandarga yi war a réer ci mbind rek la ñu mën a dellu. Kon bu ñu bëggee xam sëñ Tuubaa ci mbindam sëñ Musaa la ñuy dellu. Mu ne su ëllëgee moom moo fi des, ndax li mu bind a tax. Kon liggéey bu rëy rëy la. Mu ànd ak nag am ci ndigal, ndigalal sëñ Tuubaa. Bi mu jébbaloo ñëw Jolof, dañuy liggéey ci kër gi, mu wax ne sëriñ bu tuddee tur bi rek moom doy na ko pour pas-pasam mag ñi, ndax sëñ Maam Mor ci pas-pas la doon wax fi mag ñi yeggoon. Mu ne sëñ Tuubaa bu tuddee turam rek doy moom, doy na lépp. Ba ñuy liggéey nag pastéef ba tax ak àll ba muy kër kër yi, sëñ Tuubaa ne ko Moussa ndànk, mu rek daanu ne sendaw. Sëñ bi fekk ko fa, fab loxoom teg ci dënd. Loolu sax wax na ne gannaaw am na lu mu def ci moom. Kooku pas-pas la ak bëgg la. Sëriñ bi fa mu ànd ak moom yàgg na, ndax bari na ñu bari ci ñu baax ñi ñëwee yoon dañuy ñaan yàlla dellusiwaat ngir mën a mottali rëcc rëcc yi ak des des ya. Ñu bari ñëwaat nañ sëñ Tuubaa. Mu wax ne ma wax la wax ja Sayxu Bàmba mujj a wax keroog ba muy ba fa Njurbel, maa tax man Moussa mii maa tax. Mu ne bokk na ci waxi sëñ Tuubaa yi nga xam ne bi sëñ Tuubaa di wuy ji boroomam yam mujj a wax bokk na ci lii.
Mu ne ma wax la wax ja Seexu Bamba mujje wax keroog ba muy bawoo fa Njurbel maa tax. Waaw, waxtu muy wax nag wu ne dana bàyyi xel wan la ñi nga xam ne ñoom loo mën a wax ña ah ndax loolu ndax loolu. Waaye moom lu may wax da koy delloo fu leer. Mu ne yow soo ko gëmul nga dem ko laaj Mbàkke Juuf, moo ma ko wax keroog damaa daanu fi suuf. Sëñ Mbàkke Juuf ci bëkk ne gi sa sëñ Tuubaa la. Mu ne moo tax li may wax man baatinam moo ma ko may, bu dul ko nag Seex Bamba kon du ma ko way. Di wax ba ne keroog la Seexu Bamba tijji taax ma, keroog la Seexu Bamba tijji taax ma tàbbi ca biir ne Mbàkke Juuf waxatuma. Sëñ Tuubaa mi bind ñuy nattale naan une tonne 500 la dadaa binde nu ne. Mu ne keroog la sëñ Tuubaa wax ne man bindatuma, muy xasida yi taalifatul. Mu ne keroog la Seexu Bamba tijji tax ma tàbbi ca biir ne Mbàkke Juuf waxatuma. Yow Mbàkke Juuf seereel ne man duutuma wax, Moussa Ka moo fi deeti wax, moo deeti wax. Kon baamtu gi ak baamtuwaat gi moo tax muy ne deeti wax. Ne man mi doon bind kat, man sëñ Bamba di bind xasida yi ngeen di jàng, bis ni tey bindatuma. Murid yi boole naa la rek sëñ Moussa na wax lu mu wax maa ko wax. Loolu garanti boobu yomb. Moo tax wax ji ci moom la njëkkee gannaaw xasida yi sëñ Touba, nga jël mbindam sëñ Moussa di ko jàng, kaset ba génn ñëpp soxla ko, nañuy soxlaa keneen koy def leneen ba am ci ciw tegu toll noonu jir ci jariñu. Waaw, mbind mi ñu di ko jàng muy mokk, ñu di ko yëkkati ci ay géew, di ko yëkkati ci ay rajo, di ko def ci ay kaset ci mbindam sëñ Moussa. Nangu xasida gaa tax, waaw nangu nga. Moo tax mu ne sëñ Tuubaa wax ne yow seereel, yow Mbàkke Juuf seereel na man duutuma wax, Moussa Ka moo fi deeti wax, moo deeti wax. Mu ne keroog la Bamba tëj baraag ba ne meles wuy ji boroomam fàllullaahi mooy galas. Waaw, mu ne keroo lañ gëj a gis sëñ, la gëj a gis sëñ Tuubaa moom sëñ Mbàkke Juuf. Waaye lii moom nee na wax na ko ak moom. Sëriñ Modou Si moom sëñ Fàllu Si moom sëñ Malick Basin Si mu ne ma gone yi dañoo jagadi, muy xale yu ndaw yi tout tànk yi sëñ Saaliw doon yar. Mu ne ma yóbbu leen barab nag ñu leen doon faj. Bañ tanee ma ñëw ci sëñ bi, sëñ bi ne ma naka gone yi? Ma ne ko ah ñoom day dafa mel ni alhamdulilah wér nañ, waaye xam naa sa barke la nag. Mu ne sëñ bi daal ne moom day sàllaw day am na ci loolu ay nattu rek la. Daal ne moom la sëñ Moussa Ka di wax ne nattu jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama. Sëñ Saliou daal di jàng bayit wi, waaw nee na ma sama kanam sëñ Saliou jàng bayit wi daan ne loolu Cheikh Moussa Ka ko wax, te moom lu mu wax dëgg la, ndax lu mu wax sëñ Bamba ko wax. Loolu sëñ Modou moo ma ko waxal boppam, dama sëñ Saliou moo wax loolu. Waaw, mu ne sëñ Saliou moo ma wax loolu, ne ma sëñ Moussa moo wax bayit wii, te moom lu mu wax dëgg la, ndax lu mu wax sëñ Touba ko wax. Kon kooku mbir na mat naa bàyyi xel. Xarnu bi 1927 la fi sëriñ bi jógee, 28 29 Sénégal am jafe-jafe lool, ñu jaaxle ci. Te booba ku sëñ Touba jur sëñ Modou Moustapha ba sëñ Mourtada mi ngi fi, rakki sëñ Touba la ko dale maam Thierno Birahim ba sëñ Massamba ñi ngi fi, seexee maam Cheikh Rafal ak ñi ci des ñëpp ñi ngi fi. Bi bekkoor bi amee jafe-jafe am, ñu ne waaw yaakaar nañ ne daal am na lu xew, kon nag war nañ cee sàkk pexe. Ñu ne ah nañ seet kon ku ñu jottalikul ci sëñ Touba, ndax jombut am na lu ñu def wala am na lu xew daal. Ñu yebal sëñ Ndaam Abdourahmane mu wax ci ak sëñ Moussa. Sëñ bi bind xarnu bi, xarnu bi lii mooy histoire. Moo tax mu ne aw ma maqaamaam di la woo yow sëñ Touba, waaye nag murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu ñu woo saw làmmiñay woo xarnu bi. Waaw, sa doom yu baax yu tedd yii ak sa rakk yu tedd yii ak sa seex yu tedd yii ñoom ñoo am ak jaaxle ne ma yow la sëñ Touba dénkoon ne la yaay wax ak murid yi, kon dimbali ñu wax ak moom. Loolu moo tax mu bind xarnu bi. Mu ne aw ma maqaamaam di la woo, waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu ñu woo saw làmmiñay woo xarnu bi. Yow soo waxee ak sëñ Touba rek waxaale nga murid yépp. Moo tax nag kon mu ne tey ji ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def interprète, yaa fa bi xam-xam ne yareet ci sama xol ci xarnu bi. Ay xam-xam la wax waxu benn, kon la ci sëñ Touba sotti kenn xamut lu mu toll. Waaw, lam ca sotti Bari na xarnu bi mu ko bindee ba nëgë ni waxtu mu ne da ngay wëlbati ko wëlbati waat rek. Waaw, xam ak ràññee nag dafa am solo lool. Moo tax mu ne xamal te ràññee, xam ak ràññee la defi jubóog aw nit. Ku ràññeewul ak ku yàq ñoo yem mbir. Ràññee dafa baax lool te olof jafe lool, waaye ràññee dafa am solo. Dañu war a ràññee mbir yi. Li ñuy soow nii di ko wax muy ay jafe-jafe, suñ dellu woon ci mbindam rek mën caa gindikoo, moo gën a gaaw lépp. Doomi Sëñ Tuubaa yi, rakki Sëñ Tuubaa yi, seexi Sëñ Tuubaa yi, suñ masaan dem ba jamono kii, Sëñ Musaa la ñuy laaj rek mu bind. Su bindee ñëpp yeesluwaat, dellu si waat. Waaw, su bindee murid yëpp yees. Waaw rek, waaw, del jàng rek Sëñ Modou Mamoun. Kon nag loolu mooy mbir mi. Danaa fi jukki tuuti rek ci dénkaaneem yu mu doon dénk ay taalibeem, waaye ma wax tuuti ci dénku Mor Cissé. Da nga ci yëkkati tuuti xam naa. Waaw, dénku Mor Cissé dafa am solo lool ngir melow jamono la ci Sëñ Moussa wane fi melokaan wi toll. Xam naa ba mu koy joxoñ ak segut, waaye fi ne nii lañ doog di lañ ci doog di agsi. Waaw. Waaw kay, mu nga. Waaw, moom loolu la wane, daal di joxewaat nit ñi nag jikkoy rijaalullaay yi ni ñu waroon a mel ñoom. Moo tax mu ne ma dénk fii taalibe yeeg Mor Cissé, ndaxte ñoo am lool, kenn du leen ca Cissé. Mu ne jamono jii amuñ ñu soxla ci ndigal, waaye sëriñ ab taalibeem daf koy digal. Taalibe lu mu jëf te àndul ak ndigal, yowmal xiyaam sunu borom du ko nangul. Sëriñ dadaa digle yi teree kay waare, mooy tax keroog siraat ñu bokki maare. Ku digle ngir Yàlla, ku def ngir Yàlla, ñu bokk leen fay, ku deful ñu fay la. Mor Cissé, yéen arafu siin laa leen sase adiya, ndax Yàlla musal leen ci masi. Mu cay leeral ci biir, dama koy laal nii rek, bu ma noppee sëñ bi dana ci mos tuuti rek. Ndaw ñépp ñépp mel ni bëy yeeg xar yi, jigéen ju jóg suy tukki ànd ak far yi. Seex Balla Joor noon na jigéenu caajaay mënee su leen a tàggaleek ak caajaay. Mu ne tey loolu wër na réew mi mépp mépp. Ba mu koy wax fa mu toogoon di gis lam gis la ca gis di ko wax. Sëñ Moussa nee na loolu mu waxoon nag moom Seex Balla Joor, réew mépp, Sénégal gépp la daj léegi kapp. Mu ne Seex Balla Joor na noonu, Seex Balla Joor noonu na jigéenu caajaay mu ne su leen tàggale nag caajaay. Tey loolu wër na réew mi mépp mépp, penkook sowoo xibla yi ñooyam kepp, foo dem di fa gis loola. Mu ne jamono jii mooy jamono yaataa yumbe, góor ñaa ngi taaxuraan, jigéen ñi gumbe, ñi leen ngi fecc yi tëgg ñaa di gaajo, kenn xamatul soxla ci koy faj aajo, soxlaatuñu loolu. Mu cay dem ca biir ba wax ne waaye ku juddoogul nag di am ay millions, góor ñaak jigéen ña wër ko, ñépp di ko rang, te xam ne tarbiya doxul fa, jàngul, di topp bànneex ak bakkan te jekkul nu mu mën a def xaalis ba dem ci meer yi, bàyyi borom jumaa ji dul ko seere. Xaalis ba du ko def mukk ci lu jëm ci Sëñ Tuubaa, ci ay caaxaan rek lay dem. Mu ne nag waaye yarkat yi am nañ ci wàll. Mu ne boroomi bëy bu sookalee na bëy ya boy, bàyyil ñu boy ba bëy ya raaxaloo ki boy. Ah, yow ngay sàmm, ñu jox la nga dib sardi, ñu jox la jur gi nga war leen a sàmm, di ñàkk bopp, di ñàkk bopp ba yëf yi jaxasoo. Sàmmoo lañ la doon sàmmloo ba boy ya tàbbi ca biir muy bukki ya. Kon kay xam nga ne jàmm dutu am. Mu ne bay wu amul ak buum, amul ab sardi, till ya mbaa bukki ya daal koy garde. Till ak bukki nag ku ñuy garde boo yeexee du baax. Waaw, mu wax nag wolof ak ñàkk ràññeem gi ma doon wax, mu wax na ci tuuti. Mu ne maa ngi yeete lool ngir bëgg nit ñi jariñu. Mu ne waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmee wago bégal ko ak bugal ko, wolof xàmmewut ñooyu. Mu ne waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmee wagoo bégal ko ak bugal ko, ñaa yooyu xàmmewu leen. Maanaam nga digal ko aw yiw, Ak nga di ko wax loo xam ne ndëgg sërëx la, bu ca duggee mu jural ko ab safaan. Nee na olof xàmmeewut loolu. Fi ne xàmmeewut ki koy laabiire ngir bëgg mu aw siraatal mustaqim wala mu aw aw yoon wala mu gindi ko. Olof nee na xàmmeewu ko. Léeg-léeg sax ki koy tàbbal lay gën a fonk, ki koy defal ay ndëgg sarax di ko jaarale ci safaan, moom lay gën a nangoo déglu ci ki koy gindi ci aw yiw. Loolu la sëñ Moussa bëgg a wax, moom lay leeral foofu. Te loolu boo xoolee da nga koy gis. Waaw, moo tax mu ne xàmmeewu ko bégal ko ak mbugal ko. Maanaam nga di ko bégal, ki koy bégal fu mu toll di koy wane cofeel, di ko sopp, di ko jox aw yiw, ak ki nga xam ne da koy tegab safaan, nee na olof xàmmeewu leen ñoom ñaar, kenn ku ne nam la war a jàppee xàmmeewu ko. Mu ne nag kon ñoom olof ñooñu, mu ne suñu dajee kaleen bugal sukkal ko, suñu dajee kaleen digal sikkal ko. Yow miy digle lu baax, ah moom li muy wax daal day wax rek, waaye moom yi du daanaka. Waaw, mu ne nag ka nga xam ne mooy leen di wax luy tax bu ëllëgee ñu am mbugalam Yàlla, mu ne kooku la ñuy nangoo déglu. Bu ñu dajeeg moom dañ koy raamal sukkal ko, fonk ko lool. Ki leen di wax lu leen di jariñ nag te muy ak dëgg, xëy na mu métti métti gaay tax fa suñ ko yéenee bàyyi xel. Moo tax mu ne suñu dajeeg ka leen bugal sukkal ko, fonk ko lool. Suñu dajee ka leen digal nag di leen jaarale ci aw yoon, di leen laabire, sikkal ko. Aalim ju wax dëgg ñu faf jàngal ko, jaahil ju wax ay fen ñu faf dëggal ko. Suñu xëyee këram di soow lakkal ko, ñam wu mu am ñu ne ko fuuf lekkal ko, fas wu mu am wala sareet ñu war ko, te bis bu santaane liggéey ñu war ko. Bis bu ñu banquee dem këram jàngal ko, séddoo dërëm ya, waaw, fab ndigal jàngal ko. Ndigal moom duñ ko nangoo jaar. Loolu mooy li nga xam ne moom la melal suñ jamono ni mel la wax. Ku mënoon a wax la, ku mënoon a woy la, ku mënoon a yeete la. Dalay wan jàngoro yi nga xam ne moo am ci société bi ak nit ñi ba noppi doog laa indil nag saafara yi nga ko war a saafara. Kon saafara yaa ngi leen ci saafara yi mi ngi nii. Mu ne ma wax la lay jikkoy rijaalullaahi, ma ngay tàmbali nag di la indil saafara, wan na la jamono ji niñ mel. Léegi nag mu bëgg nga niitoo foo xam ne fa ngay mën a xool ba am li ñuy wax royukaay. Mu ne ma wax la lay jikkoy rijaalullaahi, Bàmbaa ko wax ca way wa duna laahi. Góor Yàlla yi nag niñ meloon ñoom laa la bëgg a wax. Lee mooy ñi nga xam ne ñooy niti jamono, ni góor Yàlla yi meloon. Mu ne jógal waa ji Moussa, mi ngi ci jublu ñëpp ñu bokk ko. Mu ne jógal waa ji Moussa te fàgguy ngërëm te wekkaat sa xel mii ci Bàmba ak ñooñam. Te yow kat da ngay ndaw ne kon foo taxaw di waaroo ko waaree ko fàgguy ngërëm. Mu ne nag te bul mel ni sondeel ki leeral ñooñam ba ñuy xor-xaral moom mu lakk ak wëñam. Li ngay wax na ànd ak li ngay jëf. Mu ne sa kem yépp ngiy dee te set nañ weles, te yow àggagoo fenn booleeg tilim, te yow jéemu laa dab ña set bay setal, xanaa xantewoo soxna yeeg ay dërëm. Yaa ngi nekk rek ci soxna yi, nekk ci dërëm. Nee na bàyyiwuloo xel ne ëllëg, bàyyiwuloo xel ne faatoo ngi ñëw. Mu ne te sa dikk xamoo tey la ji am ëllëg, te Yàllaa ngi lay xonte wér-gu-yaram, suñu borom ngi la jox wér-gu-yaram, wér-gu-yaram googu jaamu ko ci. Muy dem ba ca biir mu ne sa bon gi nga bon ak sa may gi nga am, sa may gi, sa moy gi nga koy mooy te ànd ak mbiram ni la Sëñ Tuubaa defal ba foo dem ñu wàcc jox la, foo dem ñu dajale addiya yi jox la. Nee na bàyyiwuloo xel, xanaa ngay mel meneen welokaan wu bokkut ak ni Sëñ Tuubaa bëgg ko ni mel. Mu ne te foo toll muy dolli, foo toll muy dolli ay xéewalam, wallaay doy na ab soññ gor suy xalam. Sëñ Tuubaa lam ñu defal war nañoo bàyyi xel bu baax a baax, tegaat suñu tànk ci siraatal mustaqima te jéem. Ne kon yow kat mi Sëñ Tuubaa defal li sante woo ko, fas yéene jub, fas yéene baax, fas yéene sagal yoonu murit ak taalibe yi, xanaa nekk ci leneen. Mu ne kon yow da ngaa dof, nde kon lee nga war koo yaras, war ngaa rus Sëñ Tuubaa ba tax doo ko may, mbaa nga war koy xalam foo toll di xalaat sëñ. Mu ne la nag bari soxna ak naari góor ak alal di am taax ko say murit naa nërëm, taxul Bàmba jox la siroom kat, yëgal dëggal ak ndigal ak ngërëm ñooy njëgam. Nii jamono ji atte woo bokkul ak ñi mag ñoom atte woon ak murit. Murit nag léegi ñi ngi ko teg ci mbooloo mu bari muy rëjëx rëjëxi, wala ko am oto yu bari, wala ko am taaxi kaw ay étage. Waaw, su boobaa daal ñu ne borom mbooloo la, jàpp nañ ne kooku dafa murit. Sëñ Moussa nee na la kooku du murit ba yor secret Sëñ Tuubaa nekkul ci kaw. Kon loolu xamee ko baax na baax. Kon doon na dimbale nit ñi it ci ñu xamee Nan la ñu war a jariñoo ci yoonu murit. Mu ne xiyaasal ma yónneen wéy naa ñoñam te teewul sunnaam yaa ngi fii jëm kanam. Sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi, waaye sunna yaa ngi ba léegi. Yëral alquran ak hadis kiy waxam nga gis lam bañ ak lam jëf ak lam gërëm. Daal di ñëw ne la sëñ li sëñ Mamor doon waxtaanee, mu ne la amal ñooy roy. Mu ne Cheikh Ibra Faty di yaaram bu rëy te am xam-xam ak gëm te làmboo ngërëm. Yow murit boo bëggee roy, royal Maam Cerno Birahim. Moo tax mu ne Cheikh Ibra Faty di yaaram bu rëy te am xam-xam ak ngëm te làmboo ngërëm. Sëriñ Ahmadou Ndumbe moo di murit, sëriñ Ndaama rëy ngëm te sellal ngëm. Ñii ñooy murit yi: Cheikh Ibra Faty, Maam Cerno Birahim, sëriñ Ahmadou Ndumbe, sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Loolu ñooñu la ci jukki ñu wuutu mag ñëpp, koo ci roy dem. Moo tax mu ne la sëriñ Ahmadou Ndumbe moo di murit, sëriñ Ndaama rëy ngëm te sellal ngëmam, sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Ñoom kat ña ngay gën di doomal ca lañ leen sasoon, la leen sëñ Tuubaa dooñ wam leen defaloon wala sas wa, waxtu wuñ xëyee ña nga ca siraatal mustaqima, njub rek, bàyyiwuñ ca dara. Kon booy roy, royal ñooñu. Ña ngay gën di doomal ca lañ leen sasoon. Ndigal moo di toolub murit tey këram. Kooku dénkaane la. Beneen bi, murit nga la del muuroo ko waaroo ko waaraate, di ñaaxoo ko ñaaxaatee ko béglee ko xuppaate, te def sëf sëriñ muy kerkeraan jëm ci ay këram, te bul weddi lu mu santaane bu mu wax nga naa mbaate. Loolu lépp ay dénkaane la yoo xam ne sëriñ bi daf ko daan dénkaane, am ci yoo xam ne mi ngi ko defal ay taalibeem, dafay xaj, dama koy laal nii rek. Am na ku ñuy wax sëñ Mouhamad Li Ibnu sëñ Babacar, muy sëñ Baye Modou Absali. Waaw, sëñ bi, li ma lay wax ne la mën a woy gi ak yaatug mbiram moo tax dafa àgg ci taalibe yi sax da leen a dénk ni sëñ Tuubaa doon def. Ma dénk fii Ahmadou Absa dénk, ndax Yàlla ba mu yox yoxi naa ko dànk. Kooku Modou Absa la ko defal. Sëñ Omar Ka Ibnu sëriñ Daam Ka, Omar royal Omar te roy Siddiqu saw turandoo, yëgal ne mooy Faaruux. Kooku suñ ko ñu wax sëriñ Omar Ka la ko wax. Sëriñ Muxtaar Dem, muy sëriñ Aliyu Dem, Aliyu Aydara ma doon jàmbaar ja, Abul Xasayni wala son yaakaar ja. Lu dul sëriñ Tubaa asal ak neen la, yowmal xiyaam kum tinul ñu ceen la. Bàyyi Aliyu Dem. Sëriñ li Ibnu sëriñ Makumba Li, sëriñ Abibullahi, yow Mam Balla yaa war a roy saw turandoo Mam Balla. Reg ak nelaw daaw fa jaar fa Yàlla, moo tax sëtam yey sut ëllëg fa Yàlla. Ñëw bàyyi sëriñ Sow, mu ne sëriñ Coween yaa naj lu Mamar Anta, ndem bëgg nga kowe ba toll ni jant, royal saaba ya ba am say xar baax te rik bul def ab jabar muy tariyaax. Daana njariñ la Seex Bamba defal seexam ya, baatin ba nekkul ci dugal xaatim. Sëñ Tuubaa la mu defal kii seexam yi nekkul ci xaatim. Abdul Karim Ibnu sëriñ Ka, Abdul Karim, Karim moo di Karimu moo di Yàlla, amul mag ak ndaw, kooku soob mu fal la. Bul rekk ngam, bul xàcc, bul mooy Yàlla, sa laaw doo ko def nga xam ne lii diine goreek maandoo di yoonu tarbiya, bul toppandoo ñiy soobu yoonu partiya, bu leen roy. Kon fu ne wax na ko, nu ne waxee na ko ngir ñu jariñ. Kon kooku kenn amul fayam ku dul Cheikh Ahmadou Bamba ak sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom mi nga xam ne moo taxoon muy jëf jëf yu rëy yi mu jëf. Kon Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Wolof mooy wax li duuf ci nag bi xëjul cin li. Dama ci doon jaar di jàll nii rek, waaye xëju fi, xëy na guddal naa sax, waaye maa ngi jégalu ci guddal boobu bu baax a baax. Waaye lépp ñu jariñu rek ak lim yéene woon jariñ li moo tax. Te xëy na daje yi yombul, bëriwul lu ñuy daje di man toog di waxtaan, bëri léwuñ ko, loolu moo tax suñ ci jëlee rek bëgg gaaw dugal ci lu ñu xamagul lépp nag nañ ko war a xamee. Soo ko jëlee far dagg ko wàcci wala nga dagg ca lu bari, far lañ cay xam dootu amati. Moo tax léeg-léeg ñu xaw ko tàllal ngir bëgg ñi koy jariñoo, gannaaw ba li muy am bariwul ñu mën caa jariñoo. Moo tax dagg ñu def ko noonu. Kon ñi ngi sant ñëpp ñu teew di ñu déglu boobu ba léegi, ndax wax dëgg Yàlla waxtu wi ku ko nekk ci barab la ngay déglu ñor na la lool, ndax waxtu wi kenn ku ne waroon ngaa dem noppalu ci. Waaye Sëñ Tuubaa Moo ñu ko jaral, moo tax ñu toog di déglu waxtaan wi. Kon ko fi teew, ñoo ngi ñaan suñu borom faj say aajo, ràggi xol, ràggi yaram, lépp Sëñ Tuubaa mën na ko saafara. Ñu ngi ñaan boo fi jógee mu saafaraw. Ku fi am aajo it, Yàlla na ko suñu borom fajal aajo ja. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant njaboot gi taxawal bis bu tedd bi, di ko defal jëmm ju tedd ji nga xam ne mbiram xajul ci ay heure, xajul ci ay bis, xajul ci ay semaine, xajul ci weer, xajul ci ay at, ndax yaatu bu mu yaatu, ndax Sëñ Moussa géej la, te géej tefes yi dafa bari, la ca làmbu bari. Ndax lii ma doon laal nii dafa ma ci laal jàll nii rek, waaye lenn lu nekk rek waxtaanu boppam bu beru la war a doon. Kon sëñ Moussa Ka nga mi ngi noonu, sëñ Moussa Kam sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Kam murit yépp, sëñ Moussa Kam jullit yépp. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te fay mbooloo mi yépp. Sant nañ xale yi bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko, sëñ Ndaam yéen ak sëñ Bachir, sëñ Maam Cheikh, sëñ Modou, sëñ Mbacke, sëñ Cheikhouna, sëñ Abdou Samad ak xale yi yëpp, sëñ Ousmane Ka, ñoom sëñ Maam Ngañ, ñoom ñëpp taxawaay bi rafet na bu baax a baax. Dañ gën a wéyal liggéey boobu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.